Di leen di sant, di nuyu waa Tëngéej, di leen baalu àq caat mu bees mi, di sant tam organe de presse yi nga xam si ñëw nañu fii pour leeral population yi li nga xam si moo xew fii ci mbirum inondation bi nekk fii ci niveau bi. Léegi li sama xalaat man moo di Sipres entreprise privée la, dafa def une cité pour gagner des bénéfices. Donc war na def population yi nga xam si ñoo am foofu dans de bonnes conditions boo xam ne si noonu lañ fay nekkee. Léegi nag moom moo war a na def saytu nan la ndoxam taw mi jógee foofu ci cité am, nan lay def ba raccordé ko ci li nga xam si dugal ko ci li nga xam si moom la xam moom la état def pour état ak ONAS jël ko yóbbu. Loolu nag amul. Moom dañu créer benn bassin de rétention, maanaam fu ndox di taa, ab déeg. Déeg boobu déeg boo xam ne si dafa ubbeeku fàng ci asamaan si, problème lay indi mbirum wér-gi-yaram ak mbirum environnement, parce que ndox moom bu taawee rek te kenn jariñoowu ko, problème lay indi. Te bassin de rétention da nga ko warut a def sax ci biir dëkk. Bassin de rétention ca àll ba nga ko war a def. Loolu kon bassin de rétention kenn waru ko def fii, waxatuma la nag fii nga xam ne fii ab cité la, yëpp dañ tali te route nationale moo fi nekk. Loolu moo di sama premier constat ni Sipres moom moo war a na def seet saytu ndox yi nga xam si moo jóge ci cité am, nan la koy def ba yóbbu ko ci canal bi nga xam si moom la état def, mais pas mu di ko defal un bassin de rétention di ko fa teg. Leneen li ma constaté moo di pente naturelle, ndox mi maanaam bu doon buy dem nii la war a jëm, mais ñoom canal bi ñu def fii ñoo ngi ko def fële ca kaw. Kon nag ndox mi mënut a yéeg, ndox du yéeg, ndox day wàcc. Donc loolu problème la. Léegi bu ndox mi di wàcc fii, ma nga jëm ca canal de l'Ouest bi nga xam si moo nekk fa wetu Imprimerie nationale. Mais léegi bi ñu defar terre bi, bi ñu dikkee ñoom dañu fàtte woon ni bi ñu dikkee ba jub raay bi, dañu pour autopont bi ñu waroon a def, fàtte nañoo jël l'existant 90 000 volts bu Senelec bu jaar foofu bu tiim raay bi. Te 90 000 volts boobu ñoom war nañoo tooj raay bi 1 mètre 50, oto yi camion yi fa jar 4 mètres 50, ça fait 6 mètres. 6 mètres oto bu taxaw ca tali ba ca kaw da ngay électrocuté, 90 000 volts ya lay jël. Ba ñu xamee loolu lañ ne kat ñun mënatunoo dem, ñun tourné daal di def benn es jaar ci suufu raay bi. Mais suufu raay boo ko kiiyee da ngay tiim canal ba.
Salaamaaleykum, man la El Hadj Maguette Leyti Ndiaye, ingénieur polytechnicien en génie civil, responsable technique de C3S. Voilà, au mois de décembre dañu jënd fii nii benn terrain titre foncier boo xamante ni privé moo ko moom. Bi ñu jëndee terrain bi, dem nañ ci notaire, def nañ li ñu war a def yëpp. Balaa ñuy commencer projet, man en tant qu'ingénieur damay ñëw vérifier zone bi, xool ndax am na fi réseau assainissement bu jaar ci terrain bi wala ci plan yi am na benn ouvrage hydraulique boo xamante ne nekk na fi. Loolu nag amu fi. Bi ñu ñëwee war a liggéey ba toll ci fondation bi, si la population quartier Cyprès ñëw woote ne kat ñun dañoo nar a bloqué yoonu ndox bi. Ñun leen ah, loolu de bu amee moom faaw ñu trouver solution. Si la ñu sous-préfet convoqué, ma dem. Bi ñu demee, ma yóbbul ko document yi ma am yëpp. Après bi ñu xoolee document yi, lañ gis ni ñun ñi ngi nekk en règle, mais dañ ñu ko ñun du ñu am foofu parce que ñun fii la ñu war a dëkk. Ba pare aussi bu ñu amee problème, ñii bu ñu amee problème, ñu ni dañuy am problème. Ñu ni léegi ñun dañuy trouver une solution, à savoir comment essayer de drainer l'eau au niveau du dalo. Bon, bi ma defee samay plan def yëpp, si la ma si si laa ko jox waa ONAS amplié si sous préfet. Après si la ñu préfet convoqué, man ki maire bi, population Cyprès, technicien ONAS yi, waa sapeur. Ci lañ nee ma expliqué leen man projet bi ma fi bëgg a def. Si laa leen ko waxee, ñu ni ma nag yow da ngaa baax di def rek, mais fii boo xamoon li fi nekk ci ndox chaque année li ñuy daj fii nii mënoo koo gérer. Fii projet hydraulique moo fi mën a nekk, mais instant bi ñu toll nii solution d'urgence lañ mën a def, maanaam xool nu ñuy régler problème bi balaa nawet bi di ñëw. Ci la technicien ONAS ak waa sapeur ne li gën a jàmp fi mu toll nii mooy réceptacle bi nekk fee, ñu yokk capacité bi, yokk suñu système de pompage bi. Au lieu ñuy utiliser moto pompe, ñu utiliser électropompe. Léegi nag ñu ni kat mooy engagé wu loolu.
Si la préfet ne moom mooy engagé wu pour def travaux yooyu yëpp. Ñu ne ko kat ñun ñii comme dañuy jéem te ñu ngi doon jéem a jéem, faaw ñu xool nuñ ciy jàppee. Préfet ne moom fi mu toll nii li mu war a def dina ko def. Bis bu ñu demee ba ñoom amatuñ pexe, ñun luñ ci mën a def ñoom dinañ ko def. Tey jii nii, bon, gis ngeen électropompe bi, gis ngeen moto pompe bi, gis ngeen ndox mi mi ngi dem. Te tey jii nii ñun bâtiment baa ngi nii, réceptacle baa ngi ne, am na ay bâtiment yu nekk suñu digganteeg bâtiment bi. De même que boo xoolee fii, da ngay xool bâtiment C3S ngi nii, yeneen bâtiment yi moo nekk nii. Mais tey jii nii ñun li waral lii, dañoo bëgg a wax population bi que ni ñun ñoo ak ñoom ñoo bokk même problème, mooy que ni ñun ñëpp ay victimes lañ. Parce que tey ñun ñaari buntu la ñu amoon, benn ci route nationale bi ak beneen bi féetee si ginnaaw. Suñu bunt bi ci ginnaaw mënatuñ ko utiliser. Donc tey problème bi ñun ñoo ko bokk. Léegi nag ñun luñ ci mën ci xam-xam ak doole as tuut bu ñu yor, dinañ leen ci jàppale ba fu ñu mën a yem. Di ñaan Yàlla, état ak ku mën a dimbali, ku ñu mën a dimbali pour ñu régler projet bi, ñu régler ko, parce que fii bu amul ndox, suñu arrangement la ñun ñëpp.